الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ziar leen, baalu leen àq, dellu rek di leen baal àq. Tey ñu ngi ci daaray alxuraan joo xam ne nii ci ndigalul Cheikh Mamadou Fadal Mbacké lañ ko sose woon ci atum 1955, ci ginnaaw bu njaboot gi nga xam ne nii ñoom ñoo nekk fii, kenn ci seeni waajur ñëwoon ci Cheikh Mouhamadul Fadal wala ñenn ci seeni waajur. Sababu daara ji nga xam ne tey jii nag ci lañ ñëw, mën nañoo wax ne ci 1955 la ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim joxe woon ndigal ngir ñu amal li nga xam ne nii moom mooy bërëb bi. Ñu wax ne nag taarix bi mi ngi jógee ci ku ñuy wax Serigne Amar Mayib Ndiaye, mi nga xam ne ni taalibe maam Cheikh Anta Mbacke la woon, tarbiyawu maam Cheikh Anta Mbacke. Waaye nag mu àndoon ak doomu ndeyam wala doomu baayam bu ñu doon wax Serigne Malamine Binta Ndiaye, mi nga xam ne ni itim Serigne Touba Cheikhul Khadim moo ko tarbiya, yar ko foofu nga xam ne ni moom mooy ci njaareem. Ñoom nag, ginnaaw bu ñu xamee ne ay kilifa moom moo leen yar, tarbiyewu leen, doxalin wi nga xam ne nii itam gisoon nañ ne bu njëkk bu Cheikh Mamadou Fadal Massa woote màggalug Touba, doxalin wi nga xam ne moom la askan wi doxalee ak ñoom li nga xam ne moom lañ xamoon ci Serigne Touba ak Cheikh ak maam Cheikh Anta dafa xawoon a wuute. Ndax wax nañ ne nit ñi suñ masaa di màggal si ñaare, kenn ku ne ca na nga fooge ne rek noonu nga war a màggale, noonu nga daa màggale. Waaye Serigne Amar Ayib Ndiaye mi moom nag, moom moo dem ci ki nga xam ne moom mooy Serigne Malamine Binta, di ko xamal ne daal màggal gi ni ñu gisee daal nit ñi di ko màggale moom xaw na koo jaaxal trop. Mu doon ko laaj nag, comme Serigne Touba Cheikhul Khadim moom moo ko yar, na ko wax lan la Serigne Touba gënoon a bëgg ci moom ni nga xam ne nii fa la fa nekkee woon. Mu ne daal mu di ko xamal ne Serigne Touba alxuraanul karim la gënoon a gis ne moom moo gënoon a nekk yitteem, ndax gisoon na ne daal Serigne Touba lu ko nit masaa jox, mën naa wax ne tegal ci suuf, waaye alxuraan suñ ko masaa ko jox daana ko jël ak ñaari loxoom. Mu ne itam dégg na ci Serigne Touba mu wax ne maanaam moom ni mu bëggee alxuraanul karim, moom Cheikhul Khadim, tubaab bi bëggewul noonu sax xaalis. Kon moom ak bëgg la ca wane woon, mu gis ne daal loolu la bëgg. Ñoom ñaar nag ci lañ waxtaanee, ñëw nag ci Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké, wax ko ko ne ko daal màggal gi dañ cee bëggoon a def li nga xam ne moom mooy seenu bëgg-bëgg. Cheikh Mouhamadul Fadal di leen wax ne daal ngërëmul Serigne Touba moom foog na ne fenn rek la ko Cheikhul Khadim amee, muy bisub 18 ci weeru safar. Ndax bis boobu daal gis na ne lépp lu mu am ci ngërëm ci bis boobu la ko am. Bu soñoon itam nag bis boobu ñoom itam ñu ànd ci li ñuy jàng ci alxuraanul karim, ñu jagalaale ko Cheikhul Khadim. Mu joxoon nag jamono jooju comme Serigne Malamine Binta moo fi amoon kër, mu waxoon njaboot gi itam, askanu njaayeen gépp nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi ak fu ñu mën di nekk itam, ñu fiy dajee ci kër Serigne Malamine Binta Ndiaye, ñu defi jàngee alxuraanul karim. Boobaak léegi nag ñi ngi koy amal ci mboolem xalifay Cheikhul Khadim yi nga xam ne nii jaar nañ fi, moo xam ci Cheikh Mamadou Fadal, Cheikh Abdou Lahad, Serigne Saliou, Serigne Abdou Khadir, ngeen baal ma, Serigne Saliou, Serigne Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, Serigne Sidi Mokhtar ba ci Serigne Mountakha. Waaye nag ci at yi itam kenn ci njabootu Serigne Fallou, ndax waajuróom moo joxe woon ndigalam, Serigne Mamor Say Jaxate mi nga xam ne doomu Cheikh Mamadou Fadal la, moom itam jël yëf yi, xam ne waajuróom moom moo joxe woon ndigal li, mu ne itam day berndeel ñi nga xam ne nii ndigalul Cheikh Mamadou Fadal lañ doon dundal ci 1955 ba nëgëni. Moo tax tey Serigne Mamor Say Jaxate dajale askan wi di leen wax ne alxuraanu karim ja ngeen jàngoon ca weeru safar wa, moom laa dajale tey ji ngir defal leen bernde. Moom moo tax askan wi yëpp itam dajee fi. Ñi ngeek kenn itam ci ñi nga xam ne nii ñoom ñooy mag ñi nga xam ne nii ñoom ñoo fi nekkoon ci jamono jooju wala seeni waajur nekkoon fii. Ñuy njëkk a jox kàddu gi nag ki nga xam ne nii moom mooy Serigne Cheikh Oumy Ndiaye, mi nga xam ne nii doomu Serigne Modou Soxna Ndiaye la, di rakk itam ci Serigne Malamine Binta mi nga xam ne nii fii ci këram la Cheikh Mamadou Fadal waxoon njaboot gi ñu di fi dajee.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, la hawla wala quwwata illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu bokk yi fi teew yëpp, ñoo ngi leen di siyaare, ñoo ngi leen di jégglu te di leen jéggal, di wax tuuti ci leen xam ci lii nu Yàlla xaasale muy sëriñ bi ak alxuraan. Waaye ci baaxuk sëñ Maamoor Say mi nga xam ne fu sëñ Fallu Suul dara fu nekk te mu am njëriñ, bëgg na koo sulli bokk ak taalibe yëpp, moo waral mu def nii mu defee. Ni ko sëñ Cheikh Mbele mi waxee ci sëñ Amar Ayib, nga xam ne daa dikk na bàyyi ma Lamin, dañoo bëggoon a xam yow mi nekkoon ak sëñ bi lu sëñ bi gën a bëgg. Mu xamal ko ne ko lim gën a bëgg day, lu mu gën a bëgg day mënuma la ko wax, waaye loo ko mësaa jox lu alxuraan tegal fi suuf lay wax, loo ko boo ko mësaa jox alxuraan mu nangu ko ak ñaari loxoom. Mu ne ko kon nag dañ koy jàngal alxuraan. Ginnaaw loolu mu ne ko nan dem fa ko fi nekkal. Mu dem sëñ Fallu, mu ne ko kon da ngeen koy jàpp ci bis bi mu gën a bëgg te mooy 18 safar. Kon loolu moo ci la cosaanoo. Sëñ Cheikh wax na date ba. Kon noo ngi sant Yàlla bu baax noonu waa askanu Njeyeen wépp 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 wépp, ku fi teew ak ku fi teewut, na ñëpp xam ne sëñ Fadilu, sëñ Touba dafa moom waa Njeyeen ni moomee alxuraan. Alxuraan ak moomam ko kenn na tëblewu ko, ndax koo masaa man ku ne ci li yëkk sëñ bi daawu la tàggaleeg leen ni jikko ja nga yoroon ca ba nga ko mënagul. Sëñ bi moo dikk dindi jikko yëpp, ku nekk mu defar sa jikko ba nga xam ne alxuraan yellu na ci yow, ñu door ko caa def. Nga xam ne waa Njeyeen sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax, ndax ñi man alxuraan ak ñi ko mënul ñëpp, kenn ci koo xam ne dana jaar fu lislaam di jam, man du ne xam naa ko man. Kon loolu ak sant la ci alxuraan mi ñu séddoo ak sëñ Tuubaa mi leen séddoo. Loolu bu wéyee, daara ji nga xam ne dañ fi daje di fi jàng alxuraan te alxuraan gën a kawe lu ne, ne ñëpp xam ne lu ci lu waay def ci daara ji, sëñ defaloo ko ma Sàmba, defaloo ko ma Demba, sëñ Tuubaa nga ko defal. Ndax sëñ Tuubaa moo teg alxuraan fu ko kenn mësta teg, def ko nu ko kenn mësta def. Ku koy jàng tem tax ku nekk da nga ca am lu kenn mësta am. Kon lu ci waay def na la wóor na sëñ Tuubaa dong nga ko seqal, moo lay fayal boppam. Daara jaa ngi nii, nañ ci taxawaat bu baax, ndaxte kat sëñ Maamoor Say mii rek boo déggoonte ne rekkuma ko day waxin, waaye boo déggoonte ne ci la Pastef bi dale mu tàmbalee ci moom, ñun ñëpp war nañ cee jàpp bu baax. Loolu suñ Pastef, ñi mën a jàng di jàng, ñi mën a joxe di joxe, ñi mën a liggéey di liggéey, ndax liggéeyal sëñ Tuubaa la. Te ndigal lu bàyyi ko sëñ Tuubaa, sëñ Fallu mooy lu jóg bàyyi ko sëñ Tuubaa, ndax daan wax ne feeg yéen a nga may gis di gis sëñ Tuubaa, su ngeen ma noppee gis di gis doom yu baax yi. Kon sëñ Tuubaa moo joxe ndigal lii ci gàttal, mu jaar ci ñim jaar ba egsi fii. Kon nañ ko jàppaat bu baax, góorgóorlu ci baax. Kenn ku ne itam nag mën ngaa xam sa bopp, la nga xam, mën ngaa xam la nga am ci sëñ bi ci ñi nga bokkal te bokk leen sëñ bi. Ñun xam nañ leen am ci sëñ bi, ndax am nañ ñun bokkal te bokkuñu sëñ bi, kon xam nañ leen am ci sëñ bi. Sëñ Maamoor noo ngi koy ñaanal mu gudd fan lool, yàgg fi lool te wér, moom njabootu sëñ Tuubaa gépp, boo nee njabootu sëñ Tuubaa gi jullit yëpp a ngi ci biir. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kon ginnaaw loolu, bis bi nag, ginnaaw bu mu jógee ci Cheikh Mamadou Fadal ci 1955, ci 1972 nag Serigne Abdou Lahad Mbacké bindoon na askanu Njaayeen wi leetar di leen ci sant bu baax a baax, te itam di leen ci gërëm, boole kook itam at moomu li nga xam ne ni moom mooy njaboot gi itam jàngoon nañ ay kaamil yu takkoo takkoo takku. Biñ demee nag ba ci atum 1982 ci xilaaf ak Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacké, 790 kaamil lañ fi jàngoon. Serigne Abdou Lahad itam mbaase woon nañu santaat leen bu baax a baax. Ñu teewlu ki nga xam ne nii moom mooy Serigne Cheikh Mbeleñ Ndiaye, di doomu Serigne Modou Mbeleñ mi nga xam ne nii jarbaat la itam ci Serigne Modou Lamine Binta, mu wax ñu lettre bi Serigne Abdou Lahad bindoon ci 1972 ak 1982, sant googu nga xam ne Serigne Abdou Lahad santoon na leen ko.
Lettre bi sëriñ bi dafa wax ne yéen bokki taal yi dëkk Pari Ndiaye ak Siin ak Xayrawaan ak Mirina, maa ngi leen di xamal ne gërëm naa leen ci 188 yi ngeen jàng ci yi ngeen jàngal sëriñ bi foofu fi kër sëñ Mamadou Lamine Binta ci Touba, te muy ndigal lu ngeen jële woon ci sëriñ Amar Ayib Ndiaye almuridu saadix, te ngeen saxal ko lu mat 18 at, te fas yéena saxal loolu maa daamat samaati wal ardi. Kon nag ma itam digal naa leen ngeen defar urum barab ba ci seen kem kattan, li tàmbalee ci seng ba ci miir ba ci tabax, def ko defal ko alxuraan te seenu ci njariñul àdduna ak njariñul àllaaxira. Man Sëriñ Abdou Lahad Maa leen digal loolu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Li ci des, ma itam bu fekkee xaj na fi dëkk yi nga xam ne ñoo ko yor. Përi gu mag, Sëriñ Njaga Njaay, kër Sëriñ Samsu, Sëriñ Taala Njaay, kër Sëriñ Modou Mbeerañ, Sëriñ Omar Njaay, kër Sëriñ Ceerno Njaay Joor, Mirina 1, Sëriñ Masayer Njaay, Mirina 2, Sëriñ Cheikh Mor Gamma, Siin Daaru, Sëriñ Abdou Khadir Njaay Jili, Siin Njaay, Sëriñ Modou Njaga Farisey ak Taala Xuja, kër Sëriñ Banja Xursata, Ahmadu Njaay ak Sëriñ Xaadim Njaay, kër Malamin Xabaan, Xaasim Njaay, kër Malamin Bawal, Sëriñ Moulay Njaay, waa Parisien, Alaaji Asuma Soose Kanji, Sëriñ Ibrahima Njuuma Ahmad Njaay, Daarul Manaan Kajoor, Sëriñ Soose Njaay, kër Alaaji Mayasin Kafrin, Sëriñ Abdou Xudos Njaay, Xayrawaan, Sëriñ Modou Xari, Sëriñ Modou Ami Njaay, Guy gi, kër Sëriñ Mafari, Sëriñ Njaay Alim, Njeyeen Wajja, Sëriñ Modou Njaay, Sëriñ Mouhamadou Koso, Tawa, Tayba Dakar, Sëriñ Ibrahima Njaay, kër Sëriñ Anta Taala Njaay, marché, kër Sëriñ Abibu Njaay Siin, Sëriñ Touba Madina, kër Sëriñ Abdou Dieng, Sëriñ Xaadim Dieng, Xewar, Sëriñ Cheikh Njaay Guédé, Touba, kër Sëriñ Malick Sakho, Sëriñ Abibu Sakho, Xayrawaan Bàcc, Sëriñ Abo Njaay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa. Loolu mooy ñi nga xam ne ñoo aju ci askan wi, ñooy jàng kaamil yi. Li ci des, li ci des moo di mboolem dëkk yi seen doom yi ci juddoo ak ñi nekk bitim réew, ñene Italie, ñene France, ñene Allemagne, ñene Amérique, ñoom ñëpp seenum njàng ngi fii. Kenn ku ne loo jàng bu bisu màggal gee da nga téléphoné ne jàng naa nangami kaamil, ñu bindal la ko fi. Ba fii mu ne ñu ngi koy def. Waa réew ñii ne ci réew mi it noonu, kenn ku ne sa kër fa nga ne loo jàng ci say kaamil yaak sa waa kër, bu bis bee nga joxe lim bi nga ji lim, ñu bind ko fi. Mooy lim bii ñu am ba am 6468 kaamil. Mooy loolu. Loolu daal mooy li nga xam ne moom mën naa ko ci seere moom. Di sant nag Sëriñ Maam Mor lool, ndax taxawaay bi mu ci taxaw ak bëgg gi mu ko bëgg, am na ci ndigal, waaye dafa fekk mu bëggal ko boppam. Bëggal googu boppam nii lañ ko ko bëggale. Noo ngi ñaan ci daraja Seexu Xadim, Yàlla wéral ko pelak ba lépp lu mu bëgg a liggéey Sëriñ Tuubaa mu man ko. Te it defalaal ne ko nun taalib yi ak boo waa kër Sëriñ Fallu ñëpp. Sëriñ Ndam Fall, doomi soxna Mbenn moom Sëriñ Fallu, mboolem basan goo gis mu lale fii moo ko fi lal. Yaayam soxna Mbenn Fallu da daa bu ñuy jàng kaamil, bu ñëwee mu jënd basang booba, basang yi ndis yi moo am, jënd basang andi ne nañ ci teg kaamil bi ñuy jàng. Ba mu fi jógee, Sëñ Ndam Fall, mboolem basang goo gis mu lale fi rek, Sëñ Ndam ko fi lal. Noo ngi ñaan Yàlla guddalu fanam, yokku wéram, dolli xéewalam, ba lépp loo xam ne Cheikh Ibra defaloon na ko Sëñ Tuubaa, mu defal ko lu ko raw. Barke Seex Xaadim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Gis ngeen lettre boobu Sëriñ Abdou Lahad Mbacké bindoon ci 1972 ngir jagleel ko li nga xam ne nii moom mooy njaboot gi nga xam ne nii mooy njabootuk Njaayeen, te ñu fépp foo xam ne nii ci réew mi taalub alxuraan boo xam ne nii ka ko yilif Njaay la sant ñëw fi. Ci xilaaf ak Sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad sax gënoon na leen a ñaaxaat ginnaaw bu Sëriñ Thierno Ndiaye demee ci Sëriñ Abdou Lahad dem ziyaare ji ko. Sëriñ Abdou Lahad di ko doon xamal ne ko li ngeen di jàng ci alxuraan dafa tuuti, ndax askan wi yayoon nañ lu ëpp lool ci wàllu alxuraan. Ñu di ko xamal ne daal ci genn kër lañ koy dajee, ñun ñëpp di ko fa def. Mu di ko xamal ne comme genn kër gi boobu dafee nekkoon, waaye comme képp ku sant Njaay am nga fi kër, kon kenn ku ne na nga koy defee sa kër. Moo tax itam ren jii jàng nañ lu tolloog 6468 kaamil, mu toll ci 6468 kaamil ci atum 2020 bi. Loolu lañ jàng ci ay kaamil, 6468, ngir itam ñu soññ googu leen Sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad soññ woon ci bi mu leen waxee ne booba genn kër la, te itam jamono ji ku sant Njaay am nga fi kër. Moo tax itam dégg ngeen bu baax sëñ bi mbooleem dëkk yi nga xam ne nii lim na ko fépp foo xam ne taaloo alxuraan bu sant Njaay ma nga fa. Loolu itam nekk beneen pastéef boo xam ni defaat nañ ko ginnaaw bu leen Sëriñ Abdou Lahad Mbacké soññee. Kon ñu jox Kàddu gi Sëriñ Assane Ndiaye moom Sëriñ Modou Mbacke Ndiaye moom Sëriñ Ma Banji Ndiaye. Sëriñ Ma Banji Ndiaye te bokkoon ci mag ñi Sëriñ Touba Cheikhul Khadim defar te doon ko xamal ne ko maanaam askan woowu lu ñu néew néew xam-xam war nañoo mën a jàng alxuraanul karim ndax sas la ci ñoom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi ni jàkkaar lool, gannaaw bi ñu leen nuyoo di leen sant bu baax te di leen gërëm, dem mbégte mu rëy ci jataay bi nga xam ne nii ñu koy defee ci at yu mel ne Sëriñ Maam Moor ci bëgg ko alxuraan ak fonkam ñu di ko amal nii. Bu ñu weesoo màggal gi ba dajale kaamil yi, mu wax ne daa sàkk bis boo xam ne dafa war a dajeek ñun ngir bégal mboolem ñi nga xam ne ñoo doon jàng alxuraan. Kon ñii di ko ci sant bu baax te di ko gërëm te di ko ñaanal sunu borom tabaaraka wa taala gën ko fa yàggal bu baax. Ni kilifa yi waxee rek, yaakaar naa lépp liñ ci bëggoon a xam ci cosaanul bis bi ak daje gi ak la jiitu woon ca maam ya lépp leer na nañ ñi. Kon ñu ngi sant tey ñaanal mag ñoo ñëw bu baax a baax, Yàlla dolli seeni leer ak yërmande ak njëggal ci ñoom, tan yàgg a taxawu liggéey bi ba suñu borom liñ ci bëgg fi ñu bëgg mu àgg fa, ñu dem ba suñu sët ak suñu sëtaat yor ko muy dox ba faaw, fekk àddinaa ngi dox rek muy dox te suñu borom nangul na ko. Alxuraan day lépp ndax sëriñ bi moom la defoon muy léppam. Kon nag buñ ci taxawee nii dañu ñaan baax rek suñu borom defal ñu ci tawféexi waxtu wu nekk. Yaakaar naa mos a dellu gannaaw boobaak léegi at mu ne day gën a yokk, ndax ren ñu ngi am 6000 kaamil ak 480 68. Yal na ko Yàlla nangu te yi woowu yëpp mu dajale nu ko ak àddina bépp def jàmm ak sutura. Gannaaw loolu ñu ngi soññ mboolem kuy dégg kàddu gi ak foo mën nekk ci àddina bi ci daara ji nga xam ne mën na ne daaray cosaan la joo xam ne ak daaray ndigal joo xam ne mi ngi bàyyi ko woon ci Sëriñ Mouhamadou Fadal Mbàkke ngir bëgg ñu war koo taxaw bu baax a baax. Kon nan ci gën a góorgóorlu bu baax ba lépp lu mu war a mel daara yellool rek ak alxuraan nu mu yellool ñu taxaw ci bu baax a baax a baax. Fu waay nekk rek nañ ci gën a taxawaat bu baax, ñaan suñu borom dajal ñu ci ak ndimbalam bu baax ba at yu néew incha allah mu soppi ko ba nin ko bëggee rek suñu borom defal ñu ci lu kawe suñu njort. Kon kàddu yi daanaka jëru muy gudd, ñu ngi sant ñëpp di gërëm yëpp ñëpp di ñaan suñu borom yàgg koo teewe te suñu borom nangul bépp jullit. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf. Kon ñu jox kàddu gi Sëriñ Modou Ndiaye maçon mi nga xam ne nii lépp lu aju ci wàllu liggéey bi nga xam ne nii moom mooy liggéeyub kër gi moom moo ko def. Kër gi nag ñu fàttali ne bi Sëriñ Abdou Lahad waxee ci lettre bi ci 1972 bërëb boobu nañ ko méngaleeg palaasu alxuraanul karim ci lañ ko miiré woon ca jamono jooju. Bi Sëriñ Abdou Khadir toogee itam wax ne bërëbub alxuraan itam dafa war a am lu ko mandarga, ci lañ fi defee mbaar mi. Kon ci xilaafa Sëriñ Abdou Khadir boobaak léegi nag liggéey bi xawoon na am tuuti ak sooxute, waaye itam ñu xam ne maanaam du woon dara. Li ñuy sàkku itam mooy képp koo xam ne nii yaa ngi dégg lu mel nii wala nga seetaan ko, ñu xam ne bërëb boo mën a jaamoo suñ borom mi ngi nii ci lépp loo xam ne nii war nañ koo def, ndax itam bërëb bi war naa am ay étage yu raw li nga xam ne nii moom moo fi nekk jamono ji. Kon ñu jox Sëriñ Modou Ndiaye maçon mu xamal ñu liggéey bi fan la toll ci li nga xam ne moom mooy taxawaay bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñoo ngi leen di siyaar te di leen jéggulu te xam ne nun fii suñ kàddu nekku fi, waaye nag kàddu ndigal la rek. Ni sëriñ bi daaneelee ci lañ yëkkatee wax ji, muy barab bii nga xam ne moom lañ toog nii tey jii te ay tuut tànk ne fi di jàng alxuraan di jàng xam-xamit, muy barab boo xam ne bii nun ñoo ko war a dundal, ñoo ko war a yëkkati ba mu nekk ca kaw. Mboolem koo sant Njaay ak képp ku di taalibe wala képp ku di jullit rek dañ la ci woo di la ci soññi nga def ci loo man ak loo mën, ndax barab bi war naa dolliku ba mel neneen noo xam ne nii lu bokkut ak nii mu mel. Ci loolu la ñuy soññee. Yàlla dogal nag ñu nekk fekk suñu kilifa muy sëñ Cheikh Mbela Njaay mi nga xam ne ba ñuy fondation barab bi ñoo ko àndoon, waaye muy suñu kilifa. Waaye léegi sëñ Moustapha Ndiaye mi nga xam ne moom la waajuram moomoon, moom lañu féetale woon fii, moo dogg fii nga xam ne mooy daara ji. Moom it léeg-léeg mu dem ci doomu aadama yi nga xam ne ay ñu bëgg lu baax lañ, di laaj seenu ñaq di ko indi ci barab bi. Waxtu wu ne bu ko indee day wax ne andi nañ fi nangam kat, ñëwal sëñ Mouray sa ngi seet nuñ koy defaree, muy luy weesalaat barab bi ak loo xam ne moo koy dëgëral ba mën a jëm ëllëg. Ci loolu lañ ne, waaye nag dañ ko war a gën a beesal ba lépp doon ay weer, doon étage boo xam ne bii ca kaw la ne. Donc fii ñu jàngee dara duñ ko manqué. Loolu la ñuy yitte woo, ñu ngi ci woo ñëpp, di ci woo bépp jullit, di ñaan Sëriñ Tuubaa nangul sunu liggéey nag, nangul sunu liggéey te nëbbunu ko, nan nangu sunu liggéey te nëbbunu ko, ndax ku ñu woon sa liggéey rek nga defee ne matal nga te fekk àggale woo. Kon noo ngi ñaan Sëriñ Tuubaa mu nangu suñu liggéey te nëbbunu ko, di ci woo mboolem maçon yi ak mboolem ku di jullit ak mboolem koo xam ne kii rek maanaam ci askanu Njaay mi nga bokk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ñu jox kàddu gi Sëriñ Abdul Karim Mbacke moom Sëriñ Jili Mbacke moom Sëriñ Modou Moustapha Mbacke Falilou, moom itam mu yëkkati ay kàddu, ndax mën nañoo wax ne moo fi toogal waajuram Sëriñ Jili ngir moom Sëriñ Modou Bousso Dieng, ngir itam mu teewal fi ci askanu Fari Ndiaye, Fari Ndiaye bi nga xam ne nii ñoom ñoo fi nekk fii ngir doon wàccee alxuraanul karim te Sëriñ Mamor di leen berndeel.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Saddid lisaani nawiri janaani safi amaani wasid baraay. Jërëjëf Sëriñ Tuuba, jërëjëf si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax si ku nekk turam ak santam. Nag ñu ñëw fi ci teewaayu Sëriñ Jili Moustapha Falilou, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko ñaanal mbokk jullit yëpp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, di ko ñaanal Cheikh Abul Baraka moom Sëriñ Fallou, di ko ñaanal tamit Sëriñ Mamour bi nga xam ne moo fi daan teew te daaw ñu teewoon fekk ko fi. Kon daal ñu ngi nuyu mbokk yëpp, te ni ko sëriñ bi waxee rek, alxuraan moom dafa nekk loo xam ne dafa màgg lool ci kaw suuf, te borom dëkk bii di Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, ba muy sanc dëkkam bi tamit dara taxutoon mu sanc ko loolu jàng ak jàngale. Kon tamit yéen askan suñu Fari Njaay bi ngeen ñëwee tamit di taxawalaat daara ñu mel nii, kon ñu ngi koy ànd ak yéen, di leen ñaanal tamit lépp li ngeen ci bëgg Yàlla defal leen ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Di leen ñaanal tamit ngeen ñaanal jullit ñëpp, waaw, ci tawat ji nga xam ne moo fi nekk, di ñaan fépp fay nekk daal muy si lu baax, ngeen ñaanal jullit ñëpp. Kon kàddu gi sax nag moom jëratul ñu koy jël, waaye dafa nekk loo xam ne mënut a ñàkk. Kon daal ñi nga xam ne daal ci li ngeen nekk daal ñu ngi koy ànd ak yéen, di leen ci wooteel ñëpp nag. Waaw, ndax fi dëkkub Sëriñ Tuubaa moom alxuraan moom, ndax sëriñ bi moom lépp alxuraan la. Kon daal ñi nga xam ne ñu ngi koy ànd ak yéen, waaw, ñu ngi sant bu baax di gërëm ñëpp. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Sëriñ Abdou Karim Mbacke moom Sëriñ Jili moom Sëriñ Modou Moustapha Mbacke Falilou. Mbokk yi, lii lañ leen jëlele woon fii ci askanu Paris Ndiaye, te mu nekk ndigal loo xam ne nii ki nga xam ne nii moom mooy Cheikh Mamadou Fadal Mbacke moom moo ko joxoon Sëriñ Malamine Binta ak Sëriñ Amar Ayib Ndiaye, ngir itim askanu Paris Ndiaye wi di daje fii di jàng alxuraanul karim ngir bisub Sëriñ Touba bi di 18 fan ci weeru safar. Ci 1955 nag lañ ko tàmbali woon. Boobaak léegi mbooleem xalifa yi nga xam ne nii ñoo fi nekkal Cheikhul Khadim itim jaar nañ fi wéyal ndigal li. Moo xam Sëriñ Abdou Lahad bind na lettre itim ngir seede askan wi, soññi leen ci itim ngir ñu def ko. Moo xam Sëriñ Abdou Khadir itim wax na askan wi ba tax na mbaar mi nga xam ne fi la ñuy defee jotaay bi ci ndigalu Sëriñ Abdou Khadir lañ ko fi defee. Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacké mu Cheikh Mamadou Lamine Bara, ki nga xam ne nii moom mooy ba ci Sëriñ Mountakha Mbacké. Ren jii nag askan wi def lu am solo, ndax 6468 kaamil jàng nañ ko fi ren jii ci safar gi nga xam ne nii moom lañ génn. Waaye askanu Paris Ndiaye itam ñi ngi sant mbooleem tuut tànk yi, ndax foog nañ ne ren lu fi nekk daanaka ci njàngum alxuraan tey bu tollee ci 6000, ginnaaw Yàlla gone yu ndaw yi nga xam ne ni ñoom ñoo fi nekk itam am nañ ci taxawaay bu mat sëkk. Waaye ñi nga xam ne ni ñoo ko àndoon ak Sëriñ Malamine Binta ak Sëriñ Amar Ayib itam, ñoom itam nekkoon fi ak ñoom ñu jiitu ji itam, ñu ngi leen di ñaanal fa ñu tëdd itam barke alxuraan itam fekk leen fa. Ñi nga xam ne itam ñoom ñoo toppoon ci ginnaawam itam te doon dundal bis bi itam ba nëga ni ñoom ñi ñu mën cee yor itam, ñooña ñi nga xam ne ñu ngi fi desandi te ay at tax itam mënatuñ ko itam, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom guddal seenu fan, ndax alxuraan yi ñu doon jàng itam mën na ko. Ñi nga xam ne jiitu ji nañu itam barke alxuraan itam teeru leen foofu nga xam ne ni fa lañ nekk. Askanu Njaayeen itam di Paris ñi ngi sant mbooleem jigéen ñi nga xam ne nii bu fekkee jànguñu alxuraan itam tey lu fi waay naan wala nga bernde itam ñoom ñoo ko jëfandikoo. Waaye Sëriñ Maam Mor Say moom Cheikh Mamadou Fadal itam ñi ngi koy sant bu baax a baax, ndax lim jëlee alxuraan jël bis bi itam jàpp benn bis saa buñ gàmmoo ba pare mu ne day teral alxuraan ji nga xam ne moom lañ fi jàng ngir ndigalul waajuram la woon muy Cheikh Mamadou Fadal. Ñi ngi leen di sant.
Sëriñ Daam Fall moom soxna Mbène Mbacke Fallilu itam wax nañu lépp loo xam ne moo fi aju ci wàllu basang itam moom moo ko fi lal. Loolu itam njaboot gi ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax, ndax gis nañ ne loolu itam taxawaay bu am solo la. Te itam ñoom li nga xam ne ñoom ñoo fi nekk itam xeebu ñu ko. Ñi ngi soññ itam képp koo xam ne ni am nga dara, moo xam wërsëg la wala dara, boo ko indee itam danañ ko mën a def fii nga xam ne moom mooy ci jataay bi, ndax alxuraanul karim lañ fi sàmmal, te loolu itam ñu ngi ko fi def itam. Ki nga xam ne moom mooy sëriñ Jiili moom sëriñ Modou Bousso Dieng itam yónni na doomam di sëriñ Abdou Karim mu ñëw itam, moom itam mbooloo mi ñu ngi koy sant. Mu mel ne kilifa yi fi jaar itam yabal fi am mbooloo itam bari na, ndax sëriñ Mamor yabal na fi doomam sëriñ Moustapha, ki nga xam ne moom mooy sëriñ Bass itam yabal na fi doomam Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacké, ak yeneen kilifa yi nga xam ne nii itam yable nañ fi ñoom ñëpp itam ngir taxawaayu bis bi nga xam ne nii rek bisub alxuraanul karim la, mu nekk lu am solo. Tey jii itam bi nga xam ne nii sëriñ Mamor Say itam dajale na leen wax ne daf leen di berndeel itam, jàng nañ fa 15 kaamil ci bisu tey bi ngir itam daje bi nga xam ne nii moom lañ fa daje, mu nekk itam taxawaay bu am solo boo xam ne nii loolu itam taxawaay bu am solo la. Kon daal ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm. Seen site d'internet Touba Sàq mi la woon l'officiel, mën ngeen koo seetaan ci YouTube bi, Touba Sàq mi TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Alhamdulillahi alkarimi silmilan ala sifali bi furudin wa sunan. Sakartuhu liannahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani.